على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلاماه على من اصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru teddu mag yi ñu nekk di Ramadan. Del siwaat nañu ci sunu bind yi ñu ci baaxoo amal, incha Allahu taala. Comme niñ ko waxee woon, tey jii dañuy wax ci koor, ay farataam, ay sunnaam, ay yi ñu sib ci moom ak yi dagan ci moom. Koor ñaari farata la am. Bi ci njëkk mooy yéene. Yéene moom, jaamu Yàlla yépp mën caa benn la ci mënta ñàkk. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yéene ci koor nag dañ cey sartal nga tàbbal ko ci guddi gi. Faw ci guddi gi lañuy yéene, mooy li tàmbale ci sowu jant ba ca fenku fajar, foofu la ñuy yéene. Ku xëyoon rek lekkoo naanoo bëgg a jàpp koor, dee su ko nangu, bu fekkee fekkul ca guddi gi nga amoon ci ak dogu. Kon faaw ci guddi gi da ngay am dogu ci ne fas nga yéene woor suba. Boo xëyee woor, sa koor door a mën a wér. Bu la neexee nag, bu weer wi teroo rek nga tàmbali jël yéen jenn yéene jagleel ko weer wépp, fas yi dog am dogu ci woor weer wépp. Boobaa li fekk amoo ngànt ba dog, du jar nga yeesalaat sa yéene. Boobaa dañuy sopp rek bis bu Yàlla sàkk nga yeesal ko. Yeesal gi dañ koy sopp rek. Waaye boo amee xasee am ngànt nag, ni ki jigéen ji am ngànt bu setee, wala ki feebaroon bu wéree, wala ki tukki woon ba dellusiwaat, kooku la ñuy soppaat nag mu yeesalaat yéeneem, ndax am na ngànt lu dogoon yéene ja te daa yéene woon a jokkale weer wépp. Kon yenn yéene doy na, valable na ci weer wépp li fekk amoo ngànt. Boo amee ngànt nag ba tàmbaliwaat sa koor, boobaa faaw du mën a ñàkk nga yeesalaat sa yéene. Bu fekkee nag jëloo jenn yéene boole ko weer wépp, benn bis rek nga fas yéene woor, boobaa nag bis bu Yàlla sàkk boo fas yéene woor, faaw nga jagleel ko yéene, du mën a ñàkk. Ñaareelu farata bi mooy moytu lépp luy dog koor, feggu ci lépp luy dog koor. Yi dog koor nag dafa bari, moo tax xëy na dañu koy jagleel bindu boppam xëy na, incha Allahu rabbi. Waaye ñaareelu farata bi mooy lépp luy dog koor nga moytu ko. Yi dog koor nag génnul ñett yi, muy lu ñuy lekk baa lu ñuy naan, waa luy taxaw taxawaayu lekk baa naan, wala boog lu aju ci bànneex, muy sëy ak yu ni mel. Waaye dinañ ci ñëw ci gën a yaatal ak yu ni mel, incha Allahu taala. Cheikhul Xadim boole na ko ci ñaari bayit yu gàtt yu yomba xam ca Tazawudu Sigaar, wax ne: siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bittayibaat. Koor ay sunnaam wala yu ñu sopp ci moom mënees na ko boole muy benn, ndax sunna mooy lu ñu sopp rek ci koor, mooy loo xam ne boo ko defee ñu fay la tuyaaba, waaye ñàkk koo def du jeexital dara ci koor gi, du ca yàq dara. Yooye bokk na ca teel a dog, teel a dog, teel a dog, teel a dog. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf doon wax ne: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalul fitra. Nit ñi day duñu dem, duñu deñ mukk di nekk ci jàmm, di nekk ci yiw, li fekk ñuy gaawe dog. Waaye nag lu mu gaaw gaaw na fekk jant bi so, loo ko gaawe gaawe na fekk jant bi so. Ñaareel bi mooy te booy dogit sunnaal nañ nga doge tàndarma, rawatina ju tooy ja. Boo ko amul nga doge tàndarma rek te fekk te mu tóol moo gën, benn wala ñett wala mu tóol rek. Boo ko amul nga guux ay guuxi ndox rek. Anas ibn Malik nee na Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf daan doge tàndarma ju tooy, bu ko amul mu door a doge nag tàndarma ju ñor ba mat sëkk. Daal ne sax bu ko amul da daan guux rek ay guuxi ndox mu dogee ko. Bokk na ñu sunnaal ci jamonoy dog ñaan. Boo dogee nga ñaan sunu borom nangul la sa koor, waaye ñaan lépp loo xam ne aajo ko sa diggante ak sa borom rek. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf doon wax ne ñett ñi day ak seenu ñaan Yàlla du ko delloo. Daal cay wax ne, daal cay njëkkee ki woor bu dogee: Salaasatun laa turaddu daawatuhum, as-saimu xatta yaftira, Ba xadis ba jeex. Bokk na ci ñu sopp sunnaal ko ci koor mooy yeexe xëdd, xëdd ak yeexe ko, xëdd ak yeexe ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ne dee leen xëdd, ndax xëdd day barke ngi ci. Tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Xëdd nag lu mu néew néew rek loo ko defee, donte da ngaa gox guxum ndox rek baax na, jot nga sunnas xëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne as-saxuuru akluhu barakatun fala tad'uuhu walaw an yajra'a ahadukum jur'atan min maa'in fa inna Allaha azza wa jalla wa malaa'ikatahu yusalluuna ala almutasaxxirin. Daal ne ñamu xëdd moom barke la, ñamu bari lekk ko ñam lu am barke la, kon bu leen di ko bàyyi, donte kenn ci yéen day guux guuxum ndox rek baax na. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak i malaakaam dañuy ñaanal way xëdd ñi, dañuy ñaanal way xëdd ñi. Yeexe ko it sunna la, ndax Zayd ibn Thabit nee na xadd nañu ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam dem julli ji, mu laaj lan moo dox sunu diggante julli gi ak xadd gi, ñu ne ko 50 aaya. Kon day wane ne dañoo yeexe xëdd, yeexe xëdd kon sunna la. Te xëdd daa bokk ci njariñam, day tax nga mën a dëgër ba mën a dékk koor gi, kon loolu lu am solo la. Bokk na ci sunnay koor yi nga xam ne taamu nañ ko ci mooy fegu ci lépp lu amul njariñ, moytu lépp lu amul njariñ, moytu lépp lu amul njariñ, moo xam ci sa làmmiñ la nga di ko wax wala nga di ko jëf ci say cër, lépp loo xam ne amul njariñ rek, ndax koor day waxtu yu barkeel, waxtu yu mat a dundal ci lépp lu am njariñ. Kon sunnaal nañu nga moytu lépp lu amul njariñ, moo xam wax ba jëf ko. Cheikhul Xadim sax da doon wax ne fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor mooy sa cër yëpp woor, ni sa biir bi wooree bàyyi lekk ak naan, cër yi ci des yëpp woore ko ci lépp loo xam ne amul njariñ, lépp loo xam ne lu baaxul la. Boo defee yeneen yu xaraam yi sa koor yàquwul, waaye nag def nga am nga ca bàkkaar ca loola, bu dee lu xaraam la, bu dee lu ñu ciblé it xañ nga sa bopp tuyaaba ju bare bari. Moo tax fegu ci lépp lu amul njariñ, fegu ci lépp lu baaxul mënta ñàkk ci koor. Daa tegoon ne fal tumsiku an nazratin ila al xaraam wal mashi wa sam'i lahu maa al kalaam wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Bàyyi leen di xool lu xaraam, bàyyi di ko wax, bàyyi di ca dox jëm, bàyyi di ko dégg, ba sax di xalaat xalaat yu ñàkk solo yu doyati, di leen ko moytu ci koor comme ni ngeen bàyyi lekk ak naan. Kon loolu lu ñu taamu la ci koor. Bokk na ci ñu sëb ci koor di bari ay jaamu Yàlla, bari jàng alquran, bari jëf yu baax yi, ni ki julli guddi yeeg naafila yeeg yi ñuy def ci guddi gi, bari saraxe, di dundal way woor ñi, di leen jox lu ñu doge, yooyu yëpp lu ñu sopp la ci koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci koor la daan gën a tabe. Anas ibn Malik nee na ku tabe la woon, waaye ci koor la daan gën a tabe. Wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Ba xadis ba ci xiina yalqaahu Jibrilu, wa kaana Jibrilu yalqaahu fi kulli laylatin min ramadan fa yudaarisuhu alqur'ana fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiina yalqaahu Jibrilu ajwadu bil xayri min arriixi almursala. Maanaam ni mu daan tabee ci weeru koor daawu ko tabee ci weneen ko weneen weer. Kon loolu lu mat a roy la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Ku daan farlu lay ci dundal weer wi, ci weer wépp, waaye rawatina sax 10 fan yu mujj ya nga xam ne ci la Laylatul Qadr nekk. Kon farlu ci bari say jaamu Yàlla ak say jëf yu baax lu ñu taamu la ci biir koor. Du caagee ne woor rek bàyyi lekk ak naan képp lañ ci taamu, waaye taamu nañ ci yokk say jaamu Yàlla, lu mu gën a bari mu gën a baax, muy gën a bari njëriñ. Bu dee yi nga xam ne nag dañ koo sib ci koor, bokk na ca mos aw ñam te amoo ci aajo. Waxuñ nag mos gu jàll, maanaam ñam ba xam saf naam saful, teg sa làmmiñ rek ngir xam guu bi ak cafka gi. Loolu bu fekkee amoo ci benn aajo, loolu moom lu ñu sib la ci koor, lu ñu sib la ci koor. Lu ci mel ni xorom ngay ñam, wala da ngay ñam suukar, wala lem ak yu mel noonu, ngir xool ba xam ndax saf naam safut, ba noppi yàbbiwaat ko, nga xam ne guu bi rek cafka bi ngay xool. Li fekk dara àggut ca biir, jàllut ca bule ga, boobaa du yàq koor, waaye def nga lu ñu sib, lu ñu sib. Ndax Mënoon na laa àggale ci yàq sa koor, def nga lu ñu sib. Rawatina nag boo ci amul jenn aajo. Waa boo ci amul jenn aajo, bu dee kii togg moom nga xam ne mën da ñàkk xam cafka saf naam saful, kooka sañ naa def loola. Bokk na ci yi ñu sib ci koor yi jiitu booloo, yi jiitu jaxasoog soxna, moo xam muy foon wala xalaat wala xool, yooyu yëpp la leer ne danga mucc, dara du génn muy masi waa baamane yu boobaa moom la nga def lu ñu sib képp lay doon, waaye àggul ci yàqu koor, àggul ci yàqu koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatuna Aïcha neen daana woor di def loolu lépp. Kaana yuqabbilu wa huwa saimun, daal ci rek ne wa kaana amlakukum li irbi, waaye moo leen gën a mën a téye boppam. Moo tax bu la leer ne mën nga caa mucc, mën ngaa mucc ci lu yàq koor di ca sosoo, boobaa la nga def dara nekku ci, lu ñu sib la rek, yàqul sa koor. Waaye nag bu dara génnee nag, boobaa day bugg da ngay daal di dal ca nag yàq koor, te dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Kon yi jiitu jaxasoo yooyu noonu muy jonjoog foo nag yu ni mel, yooya lu ñu sib la ci bëccëgu weeru koor, bu fekkee wóor na la ne dara luy du génn ci yow. Bokk na ci yi ñu sib ci koor laal gëtt ak parfum. Loolu moom bu dee ci mazhabu Malik dañ koy sib, rawatina bu dee xeeti parfum yi nga xam ne day am mën na laa sarax ba àgg ci sa biir wala sa buli di yàq sa koor, kon moytu ko gën. Bu dee yeneen ngir yi sax dañ koy sib ngir li ci nekk ci, ku mel ne imaamu Shafii da koy sib ngir li ci nekk ci ak féexlu ak noos ak bànneexu. Te koor daa làmboog tàggat sa bakkan ci lépp lu luy xeeti bànneex yu mel noonu. Bokk na ca ëppal ci saraxndiku. Saraxndiku booy jàpp dañuy bëgg nga saraxndiku lu yam rek, xëcc nànk mu bañ a ëpp bay jàll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon wax ne wa baaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman. Ci woor moom dañuy bëgg mu galax ndi mu saraxndiku saraxndiku bu yam, bañ koo xëcc ba ca biir, ndax bu jàllee mën naa yàq kooram. Kon nga saraxndiku saraxndiku bu yam rek te bañ a xëcc bu baax a baax, loola ëppal ci xëcc bu baax a baax, loola lu ñu sib la, ndax mën na la àggal ci yàq sa koor. Ba tey bokk na ci yi ñu sib ci koor muy safaanub li ma waxoon léegi rek, comme dañoo soppoon taamu woon nga dolli say jaamu Yàlla, jeexal say waxtu ci lu am njariñ, danañ sib nag ngay sànq say waxtu ci lu amul njariñ, mu ci xeeti foyeeg yu mel noonu. Loolu daf lay tax yiw yu baree bari di la raw ak pay gu baree bari. Moo tax bëccëgu weeru koor sib nañ ci baril am foow ak yu mel noonu, sànq say waxtu ci foow ak yu mel noonu. Bokk na ci ñu sib ci koor jokkale koor, koor ba dog jot nga continuer woor jëmale fu kenn xamul, loolu dañ koo sib. Waaw, dañuy bëgg bu dog jotee nga daal di dog rek, def li la Yàlla digaloon, dellu nag ci lekk ak naan ni la ko Yàlla digalee rek, ni la ko Yàlla digalee. Loolu jokkale koor lu ñu tere. Sayyidatuna Aïcha nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na jokkale koor ngir yërëm xeet wi, ngir yërëm leen. Bañ ko waxee ne ko yow kat danga koy def, daf ne inni lastu ka hayatikum inni yut'imuni rabbi wa yasqin, bokkuma ak yéen, man sama borom moo may mandal, moo may dundal. Kon jokkale koor loolu lu ñu sib la ci koor. Amma nag bu dee yi nga xam ne ay mbir yoo xam ne yu dagan la ci koor, yu dagan la, lu ci mel ni soccu. Soccu bu dee bant boow la, boobaa dara nekku ci, dagan na. Bu dee bant bu tooy nag day bokk ci yi ñu sib, ndax mën naa àggale ci bu ci dara jàllee mu yàq sa koor. Lu mel ni serlu, galaxndiku ba sangu ngir serlu, ngir tàngoor bu baree bari nga bëgg a wàccee, serlal sa yaram, loolu dara newu ci. Waaw, waaye boo fexee ba dara jàllul rek, bu dara jàllee day mujj àgg ci yàq sa koor. Ni ki noonu xëyee janaba, nga jote woon ak sa soxna ci guddi gi, nga daal di sangu woo tëddaale ko ba xëy, fekk bi ngay xëy it jàpp weesu na, ñu ngi ci koor, yaa ngi ci koor, ñàkk nga ñàkk sangu farata ci guddi gi, xëyaale janaba jooju, loolu yàqul koor, yàqul koor, waaw, dara nekku ci. Li fekk rek da ngay pare ca loola, fekk na fajar fenkagul rek, boobaa dara nekku ci. Waaw, kon lii ay mbir la yoo xam ne yenn yu ñu faratal la ci koor, yu ñu sib ci koor, yu ñu sopp ci koor, yu ñu sunnaal, yu ñu sopp ci koor ak yu ñu sib ci koor ak yu dagan ci koor. Dañuy bañ a guddal, moo tax ñu bàyyi yenn yi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.